Wala liberté d'expression, man dama koy laaj. Mais dafa am lu ñu teg division des fausses nouvelles ci mbir mi. Bougane bi mu njëkkee wax ne jël waxi Madiambal ne Ousmane Sonko diirub 3 weer yi mu nekk consommé na 12 milliards. Xam nga loolu du dëgg, ay kàcc la. Madiambal moo ko, Bougane waxaat ko. Xam nga loolu kàcc loolu noonu jarul woo nit kaso di ko, jarul woo nit naan ko nangam, parce que amul lu mu mën a yàqal Sénégal. Il suffit juste benn saa wolof toog fii wala benn nit taxaw ne lii du dëgg, te démontré nañ ko, wane ne trimestre bi nga xam ne moo concerné Ousmane Sonko 3 milliards 33 millions la. Beneen trimestre bi concerné Amadou Ba ou Sidiki Kaba, loolu mi ngi toll ci 8 milliards 72 millions. Loolu dafay leer. Léegi nag dafa am benn gouvernement boo xam ne dafa ñëw toog ci dëkk bi. Bi mu jëlee lenge soxla xaalis bu mu doxalee dëkk bi, FMI taxaw ak xaalisam. Fekk FMI ñëw na ne Sénégal 8.3 yi nga xam ne maanaam fa la fixé woon comme objectif, moom la dàkkoon, du fa yegg ndax élection yi amoon ak doxinu ancien régime bi, manque de séddale lu jaar yoon, li am solo nga def ko feneen wax ko. Ne kon loolu moo leen di may kon 7.1 ngeen di nekk. Mu ñëwaat beneen yoon. Bi mu waxee loolu 7.1 noonu daal koy bàyyi. Ñii au lieu ñu dem jël xaalisu FMI, defuñ ko. Dañoo dem ci eurobond. Eurobond boobu, au lieu sax ñu lebe taux, mu lebal leen taux bi nga xam ne moom la Macky Sall lebe woon, muy bu oyof lool, 5.5. Ñoom dañoo dem ba leb 7.3 ou 7.1, benn la, damay bañ a juum ci preuve yi. FMI bi mu ñëwaatee moom comprendre le fait que ñoom ñu yor xaalis ba pare, ñii di leen fa dëddu di dem eurobond, mais lépp ci taux boobu, ba pare wax leen ne li ngeen nar a fay nii da ngeen am problème su ngeen wàññiwul taxe sangam, taxe sangam, taxe sangam. Léegi gouvernement bi ñëw, doo ko ñëw nag indi mooy seen sortie bi passé, ñu wane li waral loolu, ne leen parce que état bi fi nekkoon dañoo fen askan wi, fen partenaires yi. Man Saa Wolof toog naa ne même partenaires yooyu dañ leen a war a, ñoom dañoo war a tijji enquête interne ci seen biir ñi fi doon, ñi ñu doon yabal, parce que du ay Sénégal dala war a jox ay chiffres am rek nga basé ci. Yow xam-xam nga yore lii nga xam ne tey moom lañ lay wax ci réew mi nga nekk, gis nit ñi di am ñu lay wax taux de croissance boo xam ne yokku na, ay nit daan ko weddi, bu y compris même Bougane daan ko weddi, Tafsir Thioye la di daan ko weddi, Ousmane Sonko daan ko weddi. Tafsir Thioye, dégg nga li mu wax, nee na carrément saa suñ la waxoon ne la 6 point nangam mu ngi ko dalee depuis 2014, fi ñu waxee woon nangam, mu ne dama ko noté woon depuis bi ñu waxee woon boobu nekkul woon 4 point la woon yu teg, bi ñu waxee 8 nangam 4 point la woon. Comment Sénégal nga nekk en 2019, période boo xam ne waxuñ problème Covid wala nangam, nga ñëw 2020 ne li nga amoon 2019, li nga am 2020 période Covid dara doxul, loolu moo ko ëpp. Yow loolu lu nit gàtt xel gàtt xel xam ne loolu mënul nekk, parce que ay chiffres la yooyu joxe. Léegi bi ñu ko defee, Bougane moom la mu doon wax démb ci ay chiffres yu erroné yu état Macky Sall daan def, moom mu moo jógee fi mu nekkoon, mën a mel ni kuy def défendre ki mu daan xas ci ñàkk a wax dëgg, daan ko defandoo ak Sonko. Sonko moom li mu def dafa confirmer la mu daan wax, confirmer li Tafsir Thioye doon wax, confirmer li Jëwriñ Ndiassé doon wax, confirmer li kii doon wax, mu teg ci ne premier ministre day fen. Mais ñun suñu crédibilité la ñu am. Dafa am état boo xam ne dëgg moo ko gënal dem jël xaalis bu yomb bi nekk ci FMI. FMI taxaw loolu ñu teg entre ñaari. Te bi mu waxee ba pare daf ne cité Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Moustapha Ba, ba wax ne sax lii bi mu leen dalee woo nañu Moustapha Ba mu ñëw, ñu ne ko ci lii, mu naan chiffres yi nii dañ ko defoon nii nangam nag di layam layam. Mais yow nga toog yow étant opposant, jëloo temps bi nit ki wax, day wax rek, damay wax dans les minutes qui suivent pour nga xam comment egg ci biir wax ne bi ñu ko waxee Cheikh Diba, Cheikh Diba dafa wax ne lii bu leen ma ci dugal. Bi ñu ko nekk bureau ne leen lii bu ngeen dugal, te alors que li mu wax moom Bougane loolu mooy liy kàcc. Moment boobu Cheikh Diba bi fekk ko fi ma nga ànd ak président de la République, nga yàkkamtee wax rataxle ne gars yi journaliste ya fa nekkoon sax, d'après ci information yi ma am, car moo leen fa jële boo xam ne pour ñoom ñu gaaw ñëw pour nga yàkkamtee wax, nga taxaw ne premier ministre day fen, kàddu gouvernement bi yu demee noonu. Léegi day fen yi, Na fekk maanaam man day fen, kenn du ko def saaga, parce que tamit dafa am lu tudd du injure, injure du moo tudd saaga. Wala Fatou day fen du saaga, mën nañ ko tuddee xas. Fu ñu taxaw ak kuñ ci mën a toppee ne da ngaa saaga, danaa la défendre. Wolof dafa am fen ak saaga, dafa am xas ak yéjji ak garambaasu ak saaga. Saaga mooy sa nangam taan wala nangam ak nangam ak nangam. Bu fekkee français xas ak saaga la boole, ñun wolof boole wuñ ko. Léegi nag boo nee diw day fen te mu nekk koo xam ne kàddoom la am teg ko ci problème mu chiffre entre FMI ak état bu nekkoon, nga taxaw kii ne day fen, loolu dafay yàq deru Sénégal. Attention, suñu intérêt national daf ci lal.
Mën naa la laaj, mën naa la.
Non, bul ma laaj, baal ma ma pare.
Une question Une question bu am solo Bu continuer.
Da bu ma laaj. Waa, ñëwal.
Fekk demoon nga ci jugement dossier Sonko Mame Mbaye Niang, demoon nga fa?
Waaw.
Juge bi dafa dugaloon injure.
Waaw.
Fekkee moom.
Waaw.
Lan la waxoon mooy injure?
Lan la tuddee woon injure?
Waaw.
Parce que kii daf ne lan la tuddee?
Pourtant ci dossier boobu li nga expliqué saaga. Juge bi noonu daf ne saaga, wax nit ki da ngay fen, saaga la.
Du saaga.
Ci waxuma la sa xalaat.
Man man laa wax Man laa xam nga man.
ci injure injure laa lay wax. Injure, wax nit ki da ngay fen. Saaga la.
Waxuma loolu, da ngay fen ma cuun.
Xam nga la
Yéen ñaar da ngeen am fu ngeen waxee te
Cuun fi ñu kii
Saaga moom Saaga mooy propos irrespectueux, outrageux.
li ngay wax dëgg la.
Irrespectueux, waaw, moo tax ma laajte.
Ci droit.
Xam nga man damaa laajte nii ne damaa laaj kii ne.
Bokk na ci. Léegi Léegi pourtant Juge bi bu mu daanee Ousmane Sonko injure.
Non, cuun. yaa wax dëgg, yaa wax dëgg. Cuun, Cuun, wax nga dëgg, Cuun.
Yow waxoo loolu.
Waaw, léegi wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ci Ousmane Sonko dafa ne Mame Mbaye Niang day fen.
Cuun, cuun.
Waxu ko.
Cuun.
Léegi kii ci calendrier wolof lay wax.
Expliqué maanaam mënoo ko bañ fii nangu ko fële.
Cuun. Cuun, man waxal ma sama lu ma wax.
mën ko bañ fee nangu ko Waaw, léegi da jamono jooju Waaye nangoon nga ko fële.
Nanguwuma ko, bu ma waxaat loolu. Nanguwuma ko.
Nangoon nga ko bu ñu waxee ne saaga.
Masuma nangu ku taxaw ne day fen saaga la ma koy nangu, may ma tuuti.
Non, j'ai pas dit saaga.
Waaw, non, cuun, man mi bañ ba laajte ne Fatou. Xam nga man waxuma waxu nu ko siis.
Allez-y, dama.
Yow mi jàng, moom mi jàng, damaa taxaw poser question ne est-ce que injure mooy saaga?
Continuez.
Ngeen ne ma waaw, ma ne la ni ko wolof jàppe nii la, loolu buñ ci taxaw, buñ ci Non, Da ngay tappale.
Non, fu waxuñu waxoo loolu. droit la ñu waaye.
Man waxee Non, man li nga bëgg a jël temps bi, da ngaa tappale ba pare te naa ko.
Foofu la kii bi nekk.
Man tappale wu ma de. Man dama laa exposé des Millions gis ko.
Déglu ma waaye léegi nangu naa la, yaa wax dëgg. Yaa wax dëgg.
Tey waxoo dëgg de.
Cuun.
Naa fàttali.
Cuun, waa léegi man maa juum, bàyyi ma ma yeggale.
Non, juumoo de.
Ah, yow kon lu taxoon nga may dagg? Juum ba nga may dagg.
Dama la bëggoon nga comprendre li ma la bëggoon.
Non, ba yow damaa weesu comprendre. Dama ne la man damay taxaw, xam nga, est-ce que xam nga ne man damaa jàpp ne dañu nekk ci benn culture bu ñuy dund ñun, ni ñu tubaab yi di gisee gisinam ak ñun suñu tubaab boo géexee mu ñaawal ko.
Ba léegi est-ce que kon.
Non, Fatou, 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 dafa am fu mu dugg.
Non, foofu
Dama ne dafa am fu, non, fii gis nga bu ma daggee, su ma daggee dinaa taxaw ci entendement. Tubaab boo géexee mu aay ci moom, boo ngelawalee deful dara ci moom. Na kenn dagg der gi fii léegi. Léegi tey ñun ñëpp ñu soge, même buñ ko bëggut a ree wala bëgguñoo def nangam ci suñu raisonnement, da nga xam ne y a quelque chose, am na lu xew. Kon culture am moom ni mu jàppewu, li mu jàppee saaga, man foofu damay œuvrer à ce que suñu justice, comme ñi ngi dugg ci justice, ñu boole ko ci xam ne lii tuddul saaga. Ba pare jëf ji moo gën a bon. Gis nga chef de l'État bu demoon bay fen, man saa wolof damay taxaw ne day fen, parce que jëf ji moo gën a bon fuuf. Mi premier ministre bu ko doon def, jëf ji moo gën a bon fuuf. Loolu dama ciy wax. Léegi nag mu des nag, soo taxawee ne day fen te fenut, jël nga kàddoom teg ci penc mi, rendre ko dootul doon crédible. Léegi woo nañ la, am nga suffisamment d'éléments, xaj na Bougane am na li muy wax fu mu ko teg. Su fekkee ne am na fu mu ko teg, day génne avec la tête haute. Mais bu amul fu mu ko teg, personne bu mu taxaw fii naan ma non délit nangam nangam ak yooyu. Buy nday yow nga toog, c'est pas kii ba mu neex la nga ne diw day fen te fenut, nga yàq deram, yàq crédibilité am, après dem ñibbi sa kër. Wax mën a tax nit rey nit wala nangam nangam. Gis nga liberté de la presse, liberté d'expression, da ngay liberté, waaye sa liberté dafa tàmbalee laawu fu liberté keneen yam. Man Saa Wolof, boo ma traité de fenkat, nga saaga ma ndey, moo ma ko gënal. Te bëgguma saaga.
Waaw, léegi dafa am benn.
D'accord, léegi
Léegi nag
foofu ñuy wax kon bu gars yi di.
Ñëw ko ci liberté de la presse, liberté d'opinion la ñu nekk.
Non, dama ne dama la xam nga cuun, man dama ne dama boole ñaari cuun. Xam nga tappale yi ngeen di def.
Tappale.
Non.
Liberté de la presse waxuma ko.
Dama ne non, waxuma ko fii, maanaam tey.
Liberté d'opinion laa nekk.
Sànq dañ laa wax.
Bu ñëwee ci Kader lay ñëw.
Xam nga boo ñëwoon dama ne la man Saa Wolof.
Cheikh Yérim Seck lay ñëw ci Liberté d'opinion.
Man laa la wax, xam nga yow Xam nga yow li ngay def, li ngay def da nga jël instant roubé te ak man du jàll.
d'opinion. waxuma ay Roubé wu ma de.
Non, parce que man su ma nee la.
Waxuma liberté d'expression, liberté d'opinion
laa la wax. Dama ne la liberté d'opinion. Nit ki du lu liberté d'opinion.
D'expression.
Du nit ki lu mu gën, lu mu bëgg a wax rek, lu mu bëgg a wax rek wax ko.
Bu ñëwee ci cas service
Man tey nit ki boo taxawoon tey ne ko xale bi nga taxaw ne ko kaay wuyul sa yaay, kaay wuyul sa baay, du problème.
Wax naa ko dans le respect, Tamit.
Mais boo ne ko wuyul sa jëkkëru yaay, est-ce que nit da nga taxaw ne ko wuyul sa Non, foofu ma daaneel jëwriñ.
Xam nga la mooy problème.
Ki nga taxaw ne ko wuyul sa yaay ak ki nga taxaw ne ko wuyul sa jëkkëru yaay, est-ce que du benn?